أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu si nañ pour fas yéene continuer waxtaan ci yonent bu màgg boobu nga xamante ni mu ngi bokk ci ulul azm, mu di yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ku ne xam na ne nit ku màgg la, ndax borom bi moo ko màggal, boole ko ci yonent yi gën, ci juróomi yonent yi gën ci la bokk, moom yonent Yàlla Muusa. Mu nekk exemple ci wàllu muñ, nekk exemple ci wàllu njàmbaar, nekk exemple ci maandu, nekk itam exemple ci bëgg ay mbokkam. Loolu lépp ku suivre histoire bi danga koy gis ci moom. Nekk na exemple ci wàllu yu bari, ba moo tax qualité yooyu la Yàlla nemmeeku ci moom, moo tax mu boole ko ci ulul azm. Mu mel ni ci àjjuma ji weesu gisoon nañ ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam nekkoon naag naatongo yonentam bu mag bu ñuy wax Shuaib, et mu def fa itam formation bu am solo ginnaaw bi mu génnee ci loxoy Firawn. Nekk nag Shuaib lu tolloog 10 at, ndax am nañu ne 8 at moom la nekk ak Shuaib, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax nee na daal nekk na ak Shuaib lu tolloog 10 at. Wante moom yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, bi mu nekk ak Shuaib ba ñu am 9 at, dafa am lu Shuaib wax ak moom. Daf ne ko: jur gi ma la jox nga koy sàmm, léegi benn at nga fi dese, waaye lu jurati ci jur gi rek yaa ko moom. Mu mel ni yonent Yàlla Muusa am na benn xéewal gu rëy gu mu jële kër yonent Yàlla Shuaib, mu nekk mujizaam bi gën a rëy, maanaam mu nekk miracle am bi gën a rëy, mu di benn yet, yet bu nga xamante ni yonent Yàlla Shuaib moo ko ko jox. Ndax yonent Yàlla Muusa bi mu waree liggéey ci kër yonent Yàlla Shuaib, yonent Yàlla Shuaib dafa amoon ay yet yu bari ci biir néegam. Mu yebal doomam ju jigéen ji ne ko: duggal ci biir néeg bi nga indil ma fa benn yet, joxal ma ko Muusa pour mu koy sàmmi jur gi. Waaye xale bu jigéen bi, bi mu duggee ci biir néeg bi di jël ci benn ci yet yi pour indil ko yonent Yàlla Muusa, am na ca benn yet boo xamante ni daal su doon ne ci suñ jamono bi da nga naan njuuma la, ndax daal daf ne tëll rek, yet bi daal di tëb rek tegu ci loxo yi, mel ni lu daanu rek ci kaw loxo bi. Mu ne: ah, kon de xaaral ma yóbbul ko yet bi. Daal di génn jox yonent Yàlla Muusa yet wi. Shuaybu ne ko: déedéet, waxuma la yet wi, ndax yet wi sama alal la, bokkul ci yet yi war a génn, delloo ko. Xale bu jigéen bi daal di jëlaat yet wi delloo ko ci biir néeg ba, di tànnaat beneen ci yet yi. Yet ba mu jëloon moom itam daal di tëbaat rek dalaat ci loxo ba, mu génneewaat ko. Bi mu ñëwee, Shuaybu ne ko: dama ne la dellool yet bi, ndax yet bi bokkul ak yet yi ma la wax. Mu delloowaat ko, di génneewaat beneen yet, yet bi tëbaat dalaat ci loxo bi ba muy ñetti yoon. Mu ñëw nag ne ko: bàyyi, yet bi de nanguwul ma jël benn yet, man daal fu ma jubee yet yi rek moom mooy ñëw taxaw sama kanam. Mu ne ko: kon kii moo doon boroom, ndax yet wi bi Iblis yàqale suñu maam Aadam ci àjjana, ba Yàlla génnee ko pour mu ñëw jóge ci àjjana dëkk si fii ci suuf, yet wi la dammoon ci benn garab, Indaale ko yet wi, kon yetu àjjana la. Mu ne nag ñun yonent yi ñoo koy donnante, moo tax ku dul yonent rek waruloo jël yet wi. Kon loolu junj la bu may wan ni Moussa mi nekk ci sa kër yonent lay nekk. Foofu nag la yonent Yàlla Shuayb ba xamee ne yonent Yàlla Moussa mii dana nekki ab yonent. Yonent Yàlla Moussa yor yet wi, yet wi nekk kéemaan bu rëy. Yonent Yàlla Moussa kéemaan bu ne def na ko ci yet wi, waaye ci 9 at yi nga xamante ni def na ko ak yonent Yàlla Shuayb, te yonent Yàlla Shuayb wax ko ne ko lu jurati ci jur gi yaa ko moom ci at mi, te Yàlla bëgg na alalu yonent Yàlla Moussa bari, daf ne ko jëlal yet wi nga dóor ko ci ndox, nga dugal ko ci ndox mi jur gi di naane. Yonent Yàlla Moussa daal di jël yet wi dugal ko ci jur gi, ku ci naan tey nekk xar mu jigéen wala ngay béy wu jigéen wala ngay nag wu jigéen, boo naanee ci ndox mi rek at ma jur nga ca ñaari yoon. Loolu mu jox yonent Yàlla Moussa alal ju bari. Moo tax ba mu fa amee 10 at nag ca la ko may doomam jooju nag. Am na ñu ne ku mag ki la ko may, am na ñu ne ku ndaw ki, wax nañ ci ay werante, waaye daal may na ko kenn ca doomam yi. Léegi nag ñu war a jóge, yonent Yàlla Moussa tàggatoo ak yonent Yàlla Shuayb ne ko nag maa ngi dellu Égypte, waaye nag li muy wuti moo di dama bëgg sama mbokk moomu ñuy wax Haarun ma génnee ko ci buur bu kàccoor boobu, ndax buur la boo xamante ni buur bu kàccoor la, bëgg naa daal gisanteeg samay mbokk, kon maa ngi dem. Mu daal di jël nag lam fa amoon ci jur, jël soxnaam, daal di génn dëkk bi nag war a dem. Ñu ne moom la Alquran wax ne fa lamma qada Muusa al ajala saara bi ahlihi. E Muusa jóge na Madyan, munfasilan min ardi Madyan, wa kaana fi ayaami shita wa maahu imraatuhu wa agnaamuhu wa hiya fi shahriha la tadri atadacu laylan am nahaaran. Muusa bi mu àndeek jur gi, ànd ak soxnaam, jóge Madyana war a jëm Misra, amoon na ak jaaxle lool ci soxnaam, ndax soxnaam dafa ëmboon ba toll ci weeram, xamul guddi la war a mucc wala bëccëg. Foofu nag Moussa jaaxle fa lool ba benn guddi, mu di guddi àjjuma, mu sedd lool, sedd bi ànd ak taw bu metti, e ba Moussa jaaxle ànd ak xiin ak dënnu, asamaan si ñuul kukk. Moussa mujj réer, xamatul fan la jëm. Ci loolu mu jékki-jékki commencé taw, soxna si itam matu jàpp ko, ba Yàlla dogal itam mu mucc, waaye amul nag safara su mu jaaroo ndax sedd bi metti na. Ci jamono boobu nag Moussa fu nekk mu ngi fay sànni bëtam di xool fan la war a jële safara pour soxnaam si war a jaaru moom ak liiram bi. Loolu defoon ci moom ak jaaxle. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam daa di jël ay xeer di ko fëggalante pour safara mën cee génn, waaye bu ko defee rek dara ci safara du génn, fekk boobu am na lu Yàlla nam. Fa baynama huwa kadhalik iz aanasa min janibi tuuri nuuran fa xasibahu naaran fa qaala li ahlihi umkuthu inni anastu naaran laalliya aatikum bi qabasin minha aw ajidu ala nnaari hudan. Bi nga xamante ni yonent Yàlla Muusa nekk na ci jaaxleem googu, ci la gis nag lu mel ni safara ci benn montagne, montagne bu ñuy wax tuuru Sina. Mu gis fa safara bi, mu yaakaar ne mu gis fa benn leer, mu yaakaar ne leer googu nag safara la. Mu daldi wax nag soxnaam si ne ko nag toog leen ngeen xaar ma fii, toog leen ngeen xaar ma fii, ndax lële ma seen daal dafa mel ni safara la. Xaar leen ma ma dem wuti fa xal boo xamante ni danaa ko mën a boyal pour ngeen mën ci jaaru, wala su fekkente ni awma fas xal sax, mën naa fa gis nit ku baax koo xamante ni dana ma won yoon wi, tegtal ma fu ma mën a jaar.
Ndax fu mu ne nii dañoo gëlëm. Ñu ne bi nga xamante ni yonent Yàlla Muusa ñëw na ba tiim safara wi, te moom safara la ko jorte woon, waaye leer la. Bi mu ñëwee ba tiim leer gi la dégg benn baat bu ko woo. Moom la Alquran wax ni: fa lamma ataaha nuudiya yaa Muusa. Bi mu ñëwee ba taxaw rek ci leer googu, leer gaa ngi nekk ci benn garab, garab goo xamante ni leer gaa ngi ko jóge kaw, jóge kaw asamaan, nekk leer gu yanj, waaye leer gi nag amul saxaar, gisul itam matt muy jër-jëri, waaye leer la goo xamante ni rek leer gu foor la. Yonent Yàlla Muusa, Alquran nee na bi mu ñëwee ba tiim leer gi, am na baat bu ko woo. Baat bi nag lii la ko wax, daf ne ko: inni ana rabbuk faxla'na alayka innaka bilwaadi almuqaddasi tuwa. Baat bi daf ne ko: man may sa boroom, summil sa ñaari dàll, ndax yaa ngi ci barab bu laab te sell. Xam nga yonent Yàlla Muusa wax am nañu ne li tax Yàlla summiloo ko ñaari dàllam moo di ne ñaari dàll ya daf ko dagge woon ci deru mbaam bu mëdd, te der buñ ko wulliwul du laab, waaye buñ ko wullee rek laab na. Looloo tax Yàlla nag ne ko barab bi nga taxaw dafa laab, te dàll yi nga sol laabul, ndax yaa ngi ko dagge ci deru mbaam bu mëdd te kenn wulliwu ko. Moo tax mu ne ko faxla'na alayk innaka bil waadi al muqaddasi tuwa. Yonent Yàlla Muusa daal di summi dàll yi. Am na sax ñu bari ñuy wax ne yonent nit boo ko soppee bu mu ëpp, ndax bokk na ci daraja ji yonent bi ëppalee moroomi yonentam yi, mooy ba ko Yàlla di recevoir ca Arash, yonent bi dàllam la duggaale. Waaye yonent Yàlla Muusa ci ab montagne lañ ko recevoir, te biñ koy recevoir dañ ne ko summi sa ñaari dàll. Waaw, wa bi tuuri Muusa nuudi yaxla wa Ahmadu fawqa al arshi lam yuzan bi xalci niaali. Waaye kooku day wane rek ne daraja yi ñoo tolloowul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soppe Yàlla, waaye Muusa nag waxandoo Yàlla la. Moo tax yonent bi da nga naan xabiballah, Muusa nga ne kalimullah. Yàlla nag ne ko dama la bëgg a def ab yonent, wa ana axtartuka fastami lima yuuxa. Dama la bëgg a def ab yonent, kon déglul li ma lay wax. Innani ana allahu laa ilaha illa ana faabudni wa aqimi salata li dikri. Mu ne ko man maay Yàlla te amul benn buur bu dul man. Mu ne ko jaamu ma, te itam na nga saxal julli pour di ma fàttaliku. Xamuloo ne julli ki koy def day fàttaliku boroomam. Waaw, te fàttaliku sa boroom nag benn xéewal ëpp ko. Moo tax mu ne ko wa aqimi salaata li dikri. Mu ne ko ndax àdduna bi amul benn solo, àdduna la boo xamante ni li fi nit ki di sax bariwul, te léegi mu tukki. Xam nga Yàlla ay junniy junniy at ci moom comme benn bis. Xoolal ba mu waxee yonent Yàlla Muusa ne ko àdduna bi léegi mu tukki, ak suñu digganteeg yonent Yàlla Muusa li fi dox ci at bari na, te ba léegi àdduna bi tukkeegul. Te itam ñun ñoo gën a jege jege àdduna bu tukki te yëgaluñ ko sax suñu yaram. Yàlla wax ak yonent Yàlla Muusa ne ko inna saata aatiyatun akaadu uxfiha li tujza kullu nafsin bima tasaa. Mu ne ko ndax bi bis penc wér na ni dana ñëw, presque sax ñëw na, te bu ñëwee danaa fay bépp bakkan la mu jëfoon. Xam nga Yàlla jëf bu marqué ci xol lay fay, jëf bu marqué ci xol lay fay. Ba tax na itam nit ki jëf mu ëpp doole ci moom leneen. Kon Yàlla wax na suñu wax na yonent Yàlla Muusa ne ko daal àdduna bi àdduna bu ñàkk solo la, àdduna la boo xamante ni léeg mu jeex.
Kon bul ñàkk fayda ba kenn yàqal la yiwu àllaxira. Fala yasuddannaka anha man laa yuminu biha wattabaa hawaahu fa tarda. Mu ne ko bul ñàkk fayda ba koo xamante ni gëmul dara, amul dara ci pas-pas, nit koo xamante ni jaamu bakkanam la, xalaatam guddul, xelam yaatuwul, lu dul bëgg-bëggam ak xalaatam ak ay namm-namam yépp daf koy yemale ci àdduna. Kooku bul ko def àndandoo, bum la gàllankoor ba nga fàtte àllaaxira, ndax bis la boo xamante ni la ca des bareetul, léeg mu ñëw. Mu ne bul topp nit ku alku kooku. Mu mel ni Yàlla bi muy wax ak yonent Yàlla Muusa ci jamono boobu, yonent Yàlla Muusa mu ngi yor yet woowu nga xamante ni yet wu yéeme la. Yàlla moom xam na cosaanu yet wi, te itam bépp kattan bu nekk ci yet wi wala bépp kéemtaan bu nekk ci yet wi mu ngi jóge ci borom bi. Yàlla laaj ko nag ne ko: wama tilka bi yaminika ya Muusa? Waaw, li nga yor ci sa loxo lan la? Qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra. Yàlla ne ko lu nekk ci sa loxo ndeyjoor, yow Muusa? Mu ne ko sama yet laa ci yor, sama yet la nag boo xamante ni dama ci sukkandiku bu may dox. Sama jur gi itam ci laa leen di bàccal ay xob pour ñu mën ko di lekk. Am naa ci itam yeneen i aajo yoo xamante ni maa ngi koy jëfandikoo ci yet wi. Wax neen ne yet wi sax bu Muusa demee ba am ak jaaxle sax ci fan la war a jaar, léeg-léeg yet wi dana wax ak moom ni nit di wax ak moom. Kon yet wu yéeme la. Wax ne bu tëddee di nelaw itam, lépp lu ko jublu si ci lu jëm ci wàllu jaan wala gaynde wala segg, lépp loo xamante ni noonu nit la jëmoon ci yonent Yàlla Muusa, yet wi muy jóg soppaliku jëmm, xeex ak rab boobu ba mu dem. Moo tax mu ne ko waliya fiha maaribu uxra. Fekk itam Yàlla am na benn miracle bu mu bëgg a wane ci yet wi. Qaala alqiha ya Muusa, fa alqaaha fa ida hiya xayatun tasaa. Qaala xuzha wala taxaf sa nuciiduha sirataha al ula. Yàlla ne ko sànnil yet wi, yow Muusa. Muusa daal di jël yet wi sànni ko, waaye Yàlla nee na bi mu sànnee yet wi, nee na yet wi nekk na jaan ju rëy joo xamante ni mu ngi dox. Yonent Yàlla Muusa daal di tiit, daal di wëlbatiku mel ni koy daw. Yàlla ne ko déet Muusa, bul daw, kaay, yow kat ku ñuy musal nga ci ayu jaan ji, ñëwal, xuzha wala taxaf, jël ko, jël ko te nga bañ a ragal. Moussa xaw a hésité parce que jaan la joo xamante ni rëyaayam ëpp na rëyaayu montagne ndax rëy. Mu ne ko sa nuiduha sirataha al ula, soo ko jëlee day delluwaat nekk yet comme na nga ko yore woon ci sa loxo. Moussa daal di wóolu boroomam, daal di daw song yet wi rek mel ni lu ko naj, mu delluwaat nekk yet. Mu jël ko nag foon ko teg ko ci dënn bi, waaw, daa di jàkkaarloog borom bi, xam ne Yàlla rekk a mën. Yàlla ne ko des na beneen miracle, ne ko wadmum yadaka ila janaxika taxruju baydaa min gayri suuin ayatan uxra. Yàlla ne ko jëlal sa loxo nga dugal ko ci sa poche, soo ko génnee loxo bi dana am leer gu fés bu ciy génn. Kooku itam beneen miracle la boo xamante ni dama la ko jox mu nekk ngànnaay ci yow. Yàlla ne ko nag li nuriyaka min ayatina al kubra, dama la ko jox pour wan la ne la wan la lennat ci suñu kéemtaan yu rëy yi. Waaye fekk boobu Yàlla am na lu mu namm ci yonent Yàlla Muusa, te jamono bi muy wax ak moom yépp wanu ko ne ko dama la bëgg a yónni ca Firawun. Waaye Yàlla jékki-jékki rek ne ko izhab ila Firawna innahu taxa. Mu ne ko dama la bëgg a yónni ci Firawna ndax dafa beew, dama ko may alal jox ko nguur, moo tax beew na, jàppe na boppam ne moom mooy Yàlla. Dama bëgg nag nga dem fa wax ko ne ko du dara, Ku ñu yilif la te man maa ko yilif, may boromam du dara. Ñi mu nekkal daf di seen sang rek, ma dogal ko jox ko ngëneel googu, waaye gënu leen. Ah, waaye yonent Yàlla Muusa, bi ko Yàlla waxee lii, moom xawoon na am lu mu tiit ci boppam. Moo tax mu ne ko: rabbi inni qataltu minhum nafsan fa axaafu an yaqtuluuni. Mu ne ko: sama boroom, man di foofa dama faa reyoon ab bakkan, te damay ragal itam bu ma fa demee ñu rey ma. Mu ne ko beneen bi ci des itam, sama làmmiñ dafa xaw a dotom, ndax weñ ga ma ba ma nekkee xale dama jëloon sama làmmiñ teg ko ci weñ gu tàng. Weñ gu tàng googu moo lakk sama làmmiñ ba léegi sama wax setul, dafa xaw a taq tuuti. Mu ne ko: wa axi Haaruna huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni inni axaafu an yukazzibuuni. Mu ne ko yebalal sama frère boobu ñuy wax Haarun, ndax moom ku éloquent la, làmmiñam set na te itam waxam neex naa dégg, te moom a gën a set làmmiñ. Mu ne ko yebal ko mu ànd ak man, su ko defee nag mu nekk sama secours, di ma dëgëral, di ma dëggal, di ma jàppale, ndax ragal naa ñu fenloo ma, te bu boobaa sama làmmiñ du set pour mu mën a gën a layal sama bopp. Yàlla ne ko: sa nashuddu adudaka bi axiik. Mu ne ko kon danaa la jàppale, gën laa dëgërale sa mbokk moomu ñuy wax Haarun. Waaye boo déggee ñu ne yonent Yàlla Muusa ku bëgg mbokkam la, et ba Yàlla waxeek moom mënoon naa seet keneen, waaye mbokkam la tànn. Te itam boo dee xool, mbokk alalu Yàlla la, kenn defu ko, Yàlla ci boppam moom moo ko def. Te itam naf na ci mbokk, ndax dañu wax ne garab et balaa jox kenn ker, jox ka toog ca suufam, ndax moo ko gën a jege. Kon balaa ngaa jël sa ngëneel di ko jox keneen, jox ko say mbokk ba pare, parce que ñoo la gën a jege. Moo tax moom yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, bi ko Yàlla yónnee, dafa fexe ba message ba mu boole ca mbokkam moomu di Haarun. Mu delluwaat moom yonent Yàlla Muusa wax ak boroomam, di ko tawat, wan ko itam ne ko nit ku doyee di la, fokk mu jàppale ko ci mission bi, sinon rek du dem fenn. Mu ne ko: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuruka kathiran innaka kunta bina basira. Qaala qad utiita su'laka ya Muusa. Muusa ne Yàlla, maa ngi lay ñaan nag nga yaatal sama dënn te leeral ko, ba luñ ma wax ci kàddu safaan mu mën ko supporter. Xamuloo ne kuy wooteel Yàlla, kàddu safaan bu nekk danga ko dégg, waaye bu Yàlla yaatalul sa dënn, danga xëy na waqet daw. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi taxaw di wooteel Yàlla, bul bañ ku la ca wax wax ju ñaaw, bul bañ itam ku ca jëflante ak yow jëflante bu ñaaw, waaye jàppal ne rek Yàlla ngay wooteel, yaatal sa dënn, ñaan Yàlla itam Yàlla yaatal sa dënn. Moo tax yonent Yàlla Muusa wax boroomam ne ko: rabbi shrah li sadri, Yàlla, Yàlla nga yaatal sama dënn ba ma mën a supporter lu ne. Wa yassir li amri, Yàlla itam nga yombal sama mbir. Waaw, lépp lu ma dugg Yàlla nga ko barkeel ba ma am ca ndam. Waxlul uqdatan min lisaani, fas-fas bi nekk ci sama làmmiñ te weñ nga defoon ma ko, weñ gu tàng googu ba tax sama làmmiñ setul, Yàlla nga ko fecc ba mu set. Bu ko defee yafqahu qawli, ñu mën a dégg nag li may wax. Te maa ngi lay ñaan itam nga wutal ma ministre bu ànd ak man di ma jàppale, te kat ministre ba nag na nekk sama mbokk. Waaw, te choisir naa sax nga tànnal ma Haroun, ndax sama frère la, ñoo bokk ndey ak baay. Ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri. Bu ko defee ñu mën la jaamu, di la sabal sabal gu bari, di la mën di fàttaliku itam lu bari, ndax wér na ne yow fu nit nekk rek yaa ngi jàkkaarloog moom.
Xam nga na mu nekke. Loolu maa ngi la koy ñaan. Bi mu waxee ba kàddoom daanu, Yàlla ne ko nag: qad uutiita su'laka yaa Muusa. Yow Muusa, li nga doon ñaan may naa la ko. Moo tax ñu ne yonent Yàlla Haarun, fa mu toogoon ca Égypte, mu ngay dégg kàddu ya nga xamante ni Yàlla mu ngi koy waxanteeg yonent Yàlla Muusa. Foofu la yégée ne moom itam nekk na ab yonent. Waaye proposition bi mu ngi jóge ci yonent Yàlla Muusa. Moom moo ñaan pour Yàlla def frère am boobu mu nekk ab yonent. Waaye Yàlla, pour mu gën a jox confiance yonent Yàlla Muusa ci ne dana ko jàppale ci message bu difficile bi nga xam ne teg na ko ci loxoom, ndax yonent Yàlla Muusa dafa war a jëflanteeg buur bu kàccoor, buur boo xamante ni xolam dafa dee ci def lu bon ak wax lu bon ak jëflante bu ñaaw, mu di Firawun. Te itam buur la boo xamante ni defe na ne mooy Yàlla ji gën ci yàlla yi, ndax wax ne yonent Yàlla Muusa, Firawun e musul feebar, daawul sëqat, ñandu sax daawu ko def, amul dara loo xam ne yow sax daawu ko mat. Loolu Yàlla def ko lu dul rek jay ko. Gis nga, bi mu toogee ba jikki moom yonent Yàlla moom Firawun, mu jékki-jékki ne: ana rabbukumul aala, mooy seen borom bi gën a màgg. Iblis tiit na tiit boo xamante ni dafa daw si ñëw ba ci Firawun, ne ko: ah Firawun, wax bi nga wax rëy na de, nga ne yow yaay borom bi gën a mag, li nga wax rëy na de. Firawun ne ko: ah kon mu tuub ko. Iblis ne ko: ah, aajawu ko, waaye sa wax bi rëy na de. Waaw, nga xam ne kon yonent, nga xam ne kon Firawun àggoon na ci ak kàccoor foo xamante ni yéemul woon def dara. Yàlla nag di won yonent Yàlla Muusa, comme foofa la yaroo te xam ne itam jikkoy Firawun. Yàlla nag ne ko: am na fu ma jaaroo nag yow lu jiitu bis bi, maa ngi lay fàttali na, maa ngi lay fàttali jaar-jaar yooyu, nga bàyyi ko xel ba su ma la waxee ne la danaa la jàppale, nga gëm ko. Mu ne ko: wa laqad mananna alayka marratan uxra id awxaynaa ila ummika ma yuuxa an niqdi fiihi fi ttaabuuti faqdi fiihi fi lyammi falyulqihi lyammu bissaaxili yaxuzuhu aduwun lii wa aduwun lah wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa li tusnaa ala ayni. Mu ne ko: am na ay xéewal yu ma la jaarale. Mu ne ko: bi nga nekkee liir te sa yaay jaaxle, nee na man Yàlla maa wax ak sa yaay ne la ne ko sànni ko ci géej, jël ko nga def ko ci kees, sànni ko ci géej, man danaa ko sàmm ba delloosil la ko.